Ba tey ginnaaw bi ñu jógee ci sunu yaay booy boobu, ñu ngi amal si sunu beneen yaay bu toogaat fii nekkaat ci liggéey bi. Yaay booy, nga ñëwoon ci bis bi rek ak li nga xam ne.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, di leen nuyu, di leen ziyaar, di jéggalu kàddu yi ñu yëkkati ci suñu kanamu jëwrin yi, di wax ne bés bi moom amul tànki ginnaaw, ndax bañ ko commencé ba léegi kanam rek lañ ci gis ak ndam ak xéwal ak yokkute. Di ñaanal suñu jëwrin yi jiitu, yu góor yeeg jigéen, yàlla na suñu borom yokku leen ba luñ man ren bu déwénee ñu man lu ko ëpp.
Waaw soxna yi, dafa mel ne mbana yi takku na lool. Xam naa buñ ci mënoon ci ab lim, bu fekkee ne jàpp nga ko.
Waaw, ñu ngi taal 15 mbana. Waaw.
Mbana yi dafa mel ne yëpp ñoo bokk même toggin.
Waaw.
Am na ay kii.
Ñëpp a bokk.
Ay tufe léeg-léeg ñu gis ay
Waa, yëpp a ngi ci biir nag. Mbana yi moom lépp a ngi ci biir, dox daje la rek.
Gars yi léeg-léeg ñu togg ay mën a def ci xorom, def ci liy jimbo, def ci defuñu ci jimbo, ndax yooyu programme ngeen ko?
De Yooyu yëpp invité nañ ko, yooyu yëpp invité nañ ko, ndax jëwriñ yi jiite, macha Allah, laf cat, yal na leen Yàlla yàgg bàyyi ñu jiite ci suñu kanam.
Am na ñoo xam ne bëgguñu. Daal jàpp nga ne daal lépp dina yem.
Wallaay, lépp jàpp nañ ne dina yem, dina sell, dina set, incha Allahu rabbi, ci barke yeneen bi. Ñi ngi ñaan fekke ko ay déwén yu bëri.
Looy wax Baol Média?
Baol Média xanaa ca kaw ci kanam rek ci lu baax. Yal na leen Yàlla yokk, Serigne Touba yal na leen yokk ba lu ñu séentu rek yal na kawe seen njort ci barke Mouhamed. Yeneen ngeen dem ba am seen yëfi bopp ci barke Mouhamed.